Seen chaîne bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
Ixwat al iman wal islam wal ihsan, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu fin baaxoo di leen nuyoo fii ci Njóobeen Mbàkke Bawal, pencum kër Sëñ Omar ci jumaa ji. Tey jii nag ñu ne woon daan fi dalal gan gu màgg goo xam ne jataay bi miin na ko ci weeru màgg wu tedd wi ak ci waxtu wi ñu toll, ñu bokk di ànd ak moom liggéey bi ci ay thèmes yu am solo, muy Sëriñ Mbàkke Abdourahman. Sëriñ Mbàkke Abdourahman rek ganiyun an taarif la fi hadal makaan, barab bii deesu ko fi xamle, ndax la ëpp ci njaboot gi miin nan ko. Yàlla dogal rek muy yëngu ci xam-xam, bokk ci ñi sëriñ bi dénk ci wàllu université ba mu di fa jàngale xam-xam, waaye doon kenn ci daawa bi ci yoonu murit ak ci lislaam bépp. Yàlla dogal it saa su waxtu wi jotee sun sàkkoo ci moom lii nga xam ne tey jii moo ko fi tax a ñëw ngir defal ñu ko, mu jàppandal ñu ko nam ware. Kon loolu dañ ko ci ñaanal Yàlla guddal fanam, wéree cëram, ba ca am ngërëmal sun boroom ak ngërëmal Sëriñ Tuubaa ci lii mu koy liggéeyal. Loolu rek lees koy ñaanal, di ko jégglu maanaam toogaay bu yàgg bi, ndax danoo baaxoo di tàmbali 6 heures moins 10, waaye man maa juum ci waxtu wi rek ba ki ko doon jëli ma ne ko na la fa 4 heures demi fekk, moo waral sëñ bi teel a ñëw, teelaay bi ñëw bi, waaye tamit lu am solo la ci ñun. Kon duñ guddal, dañuy fas yéene moom jox ko ko, ànd ak moom ci mawduu bi nga xam ne moom lañ ko joxoon, muy kasratu talaaq fi Sénégal asbabun wa xulul, mooy pasa mu bari mi nga xam ne moo nekk ci suñ réew mii, lan moo koy sabab. Buñ xamee sabab ba noppi nag, lan nan war a, nan koy xàlloo, mooy lu ñuy fexe ba loolu bu mu lépp mënta dañit li ëpp wàññiku. Loolu mooy thème bi nga xam ne moom lañ bëgg ànd ak si Mbàkke Abdourahmane. Yal na Yàlla def tawfiq tasiir. Bismillahi rahmaani rahim. Tafadal mashkura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين مولانا محمد وآله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu, maa ngi leen di ziyaare, di leen ndokkeel, di ko teg ci loxol imaam mi nekk sama wet ngir mu jottali ma ko sëriñ bi ak njaboot gi yëpp. Di nuyu bu baax it sunu wëllëre woo xam ne at mu jot moom da andi fii, muy sëriñ Masayar Samb, di ko ziyaar, di ko ñaanal jàmm. Di nuyu njaboot gi nga xam ne ñu ngi fii ci ëttub Cheikh Omar Diop, bokk ci kenn ci kenn yoon wi, bokk ci defari sëriñ bi. Ñaanu suñu moom dolli ko ngërëm, dolli ko leer, waaye ñaan Yàlla it taxawu njabootam. Imaam, ni nga ko waxee, tomb bi ñu sàkk woon mooy ñu waxtaan ci passé mu bari mi ci réew mi, passé mu bari mi ci réew mi, lu ko sabab ak buñ ko bëggee saafara luñ koy saafara. Loolu nag jàpp naa ne tomb bu am solo la, bu mata waxtaane la, ndax moom doonut lu ñuy nattable, ngir xam ne sëy yu tas yi bari nañ. Doy na rek kenn ku ne koñ bi nga nekk nga xool Ña fa mas a dem kër bu mu yàgg ñu tàggoog sëy ba dellusiwaat, da nga yëg ne li mu bari la. Nisba mi awee bu kawe la. Gëstu ko di wax ne ñi nga xam ne seeni sëy ñaare néew na mu am 5 at fii ci Sénégal, lim bu bare bari la ñu tudd, wax ne daanaka du diir de 5 ans tasu. Te muy loo xam ne dañ ko doon tabax ci muy wéy ba faw ba sunu borom dindil ko boppam, mooy kenn ci ñaari ñu doon dencandi faatu. Waaye li ñu seetlu mooy bari na lool ay sëy yu tas ginnaaw diir bu gàtt. Loolu nag suñ ko bëggee waxtaane danañ jéem a xam leer laale fase. Fase ci boppam mooy lan moom, lan moo di atteem, ndax mbirit mënoo caa wax te xamoo la ca aju ci atte. Xeeti fase yi am, ponki fase, door a ñëw nag ci yi sabab fase, yi jàpp ne moo koy sabab, yu baree bari la, xëy na doo leen ci jéem a wax yenn, ak liñ jàpp ne mën naa saafara ba bu fi jëlewut fase it néewal ko. Xam nañ ne lislaam diine Yàlla ji nga xam ne moom la tànnal nit ñi, woo leen ci, tënk leen ci, diine la joo xam ne daa bëgg nit ñi lool di denc ay soxna, daa bëgg lool nit ñi di denc ay soxna ngir di ca am njaboot, waaye ngir mën a fekk, mën a fegu ba doo mooy Yàlla. Lislaam soññee na ci wataay wax ci ay yiw yu bari ci nekk. Yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam waxoon na ne yéen ndaw ñi, ku ci mën a yor soxna, ku ci mën a yor soxna na nga wut soxna. Ci la nit ki mën a sàmmee boppam, ci la xelam di gën a dale. Ku ko mënul nag na nga bari looy woor. Loolu bokk na ci lim dénkaane woon. Waxoon na yit ne bu leen nit dikkalee di wut ci seen doom, bu leen ci xoolee ñaari jikko mu ne ci ñoom, may leen ko soxna. Bu amee diine, rafet jikko, may leen ko soxna. Ida ataakum man tardawna xuluqahu wa diinah fa zawwijuhu. Loolu war nañ ko mën a dégg dégg gu rafet. Nit bu amee diine du tooñ, bu jikkoom rafetee boo ko tooñee mu bàll. Nit nag bu dul tooñ te boo ko tooñee mu bàll, bu leen àndee seen ànd mën naa yàgg. Kon yooyu bokk na ci li wane ne lislaam soññee na ci denc soxna. Kon bëgg nañ ko, lépp lu koy safaan kon du rafet ci lislaam. Yonent Yàlla Muhammad alayhi salaam waxoon na ne tazawwaju, wax na ko ay anam yu wuute, denc leen soxna. Wax ñu it ki mu bëgg ñu denc ko nuy mel, tazawwaju alwalud alwadud, koo xam ne jur kër doom lay doon, waaye ku am cofeel ci borom këram lay doon, ba mën koo sàmmal léppam. Ndax fa inni mukaathirum bikumul umama yawmal qiyaama, nee na damay ëpplante xeet yi bu yawmal qiyaama, ndax ku la ëpple ñu la wuy si ci sa woote ëpple tiyaaba. Daa bëgg nag bu yawmal qiyaama yi mu ëpp tiyaaba ñëpp. Li ko may nag ñu takk ay soxna, jur ay doom, ñu nekk ay jullit, mbooloom lislaam mi gën a yaatu. Kon lislaam xemem na ko lool, soññe na ci lool. Gaa ñu baax ñëpp it noonu, gaa ñu baax ñëpp noonu. Day ñaan am ay dëkkandoo yu mucc ayib, ndax ñu mën ci am ay njaboot ñu am ci ñoom yaakaar. Mawlana Cheikh Ahmadul Xadim radiyallahu anhu bokk na ci ay ñaanam: habli bi jaahihi waludan munjiba talidu aarifan aliya martaba. Maa ngi lay ñaan dëkkandoo joo xam ne jur kër doom lay doon, waaye nag doom yu tànn yi ñu tànn. Wax na feneen ne wal tajcalanha ya ilahi saaliha talidu man yaamalu baadi saaliha. Dëkkandoo ji may Yàlla na ko def mu nekk nit ku yiw, koo xam day jur ay doom yoo xam ne Sama ginnaaw bu ma leen fi bàyyee lu baax rek lañ ciy nekk. Bokk na ci ay ñaanamit wa zawjatan salihatan tu'inu ala tuqa wal birri ya mu'inu. Maa ngi lay ñaan dëkkandoo joo xam ne ku yiw lay doon, koo xam ne day dimbale borom këram ci mbaax, waaye da koy dimbale ci ragal Yàlla boroomam. Kon lislaam xemmem na lool ñuy takk soxna. Ànd ak loolu lépp nag moo diglee léegi-léegi nag ñu tas ab sëy. Kon li ñu bëgg a waxtaane amut solo, gënut, waaye nag ndigal la. Te léeg-léeg nag mu nekk saafara. Ab sëy dana àgg foo xam ne buñ ko tasut it jàmm dootu ci am. Aleykum salaam wa rahmatullah ak Jóob, alhamdulillah. Buñ ko tasut it jàmm du ca mujj. Moo tax lislaam diine ju bàyyi xel-xel la, diine ju dëppoog waaqiya la. Moo tax du wax ne sëy bi bu kenn tas. Te xam ngeen am na ci diine yoo xam ne buñ fa xasee fasub sëy kenn du ko fecc. Loolu xam ngeen am na ñoo xam ne buñ xasee fasub sëy kenn du ko fecc, kenn du ko fecc. Léeg-léeg mu naqari ba ñu def lu ñuy wax séparation de corps, kenn ku ne ne ci sa bopp te ñu bokk genn kër. Loolu fitna jëme jur. Aleykum salaam wa rahmatullah. Ok, sàmm sàmm. Fitna jëme jur ak ñàkk jàmm ga dara jëru. Moo tax li muy doy doy waar léeg-léeg mu nekk saafara ba lislaam day santaane buñ ci agsee nag mu sës fa nañ ko fa sësale. Waaye nag Yàlla gërëmu ko nag, ndax day tas. Yàlla gërëmu ko ndax day tas, day yàq ak mbokk, di tàggale ñu àndoon, di jur fecci kóllëre ak yeneen yu bare bari. Yooyu yëpp nag moo tax, waaye teewut lislaam maye ko ngir saafara. Léeg-léeg saafara met ak wéradi àgg ci boo xam ne la koy saafara day metti, waaye dana ja baax. Moo taxoon xadis ñu wax ne yi dagan te Yàlla, yi dagan Yàlla gën a bañ, la ci Yàlla gën a bañ mooy fase. Dagan na ndax léeg-léeg dañ koy soxla, waaye nag Yàlla moom bëgg ko, ndax la cay taratub ci ay asaar moo tax Yàlla bëggut ñuy fase. Doonte nag léeg-léeg mu nekk saafara. Mag ñu baax ñi it noonu lañ ci meloon. Mag ñu baax ñi bëgguñu woon kuy fase soxna, ndax ñaare niñ baaxoo ànd ay bokk ñooy ànd. Bokk yooyu di ànd nag, saa bu jafe-jafe amee ba sëy ba tas, léeg-léeg dana yàq ca bokk lu bari. Diggante bu rafetoon dana ko ñaawal, ñu doon jaxasoo dañ leen tàggale. Moo tax lislaam gërëmut. Waaye ñu baax ñëpp nag daan nañu wax soññee ci nañu góorgóorlu bu sëy xasee am nañu moytu di fase. Mam Mahram Mbàkke radiyallahu anhu bokkoon na ci lu mu dénkoon ak njabootam ne leen nañu moytu fase soxna. Ndax daa wax ne daa amoon soxnaam sum tàggool te fekk ñu am doom ju baax lool, jàmbaare lool, waaye gisoon na ne déggoog moom yombu ko ndax li yaayam nekku ci kër gi. Ci la waxe woon nag ne na njaboot gi di moytu fase soxna. Kon fase du lu gën, du lu ñu gërëm, waaye léeg-léeg nag tolluwaay lay doon. Ñuy ànd mënuñoo ànd, waaye mënuñoo séq jàmm, mënuñoo déggoo, waxtu wu ne ñuy ŋaayoo, ñu jéem a jéem saafara, boobaa tas fa sës, boobaa tas moo fa sës. Kon saafara lay doon léeg-léeg. Tas moomu nag kon mooy sëy bi ñu fecc buum gi àndoon. Bu ñuy taxawal ab sëy dañuy fas ab sëy, dañ koy fas. Léegi nag tas mooy fecc sëy bi. Kon li ñu fasoon ñu fecc ko, loolu moo tudd talaaq. Ab atteem ci lislaam mooy lu dagan la, doonte Yàlla gërëmu ko, waaye dagan na moom.
Lislaam du diine yi nga xam ne day wax ne bu sëy xasee am bu ko kenn tas. Luñ seen diggante naqari naqari bañ tàggale leen kenn ko dañ lay may nga ne ci sa bopp waaye du tas. Loolu lislaam du diine jooju. Lislaam diine nit la, nite. Bokk na ci buñ demee ba ànd bi mënatut a nekk day wax ne nañ ko dindi, kenn ku ne seeti leneen. Loolu moo tudd fase. Ab atteem kon lu dagan la, doonte nag léeg-léeg mu nekk lu war. Léeg-léeg ñu àgg foo xam dañuy wax ne góor gi daa war a fase soxna, mooy bu ko leeree ne bu desee ci sëy bi di dund lu xaraam. Jaam bi dañ ko indi ci kaw suuf ngir muy topp ndigal bàyyi tere. Bu ko leeree ne sëy bi bu wéree di ci nekk faw mu dund lu xaraam, tas sëy ba day war ci moom ngir moytu lu xaraam loolu, ndax lépp lu jur lu xaraam lu xaraam la. Kon fu mel noonu léegi rek ci lislaam day digle ñu tas ab sëy. Dana nekk lu ñu sib ci koo xam ne daa fase soxnaam, boo ko laajee lu tax nga fase ko du wax dara lu leer, damaa sonal ak damaa nangam, yooyu du aw lay. Jigéen koo yor mu sonal la, waaye liy tax mat a góor bokk na ci nga mën a dékku coono yooyu. Waaye bu fekkee ko la sonal nga wàcc ko, doo yor kenn. Kon dañuy sib fase moo xam ne amul sabab bu wér. Dañuy sibit fase moo xam ne dafa wuuteeg sunna, ndax sunna am na num santaane nu ñuy fase, bu wuuteeg moom dañ ko sib. Léeg-léeg sax mu nekk fase mu araam ndax dafin wa. Dana nekk fase lu ñu sopp. Boo yoree soxna soo xam ne dañ koy sonn lool ngir mu sàmm ak yàlla yi, waaye mënoo fexe ba mu nangu. Da ngay sonn ci mu julli, da ngay sonn ci mu laab, da ngay sonn ci muy muuru, mu lànk të, kooku sopp nañ ko ko fase. Ndax it nag aw la jël la, koo xam ne sa njaboot la bokk, nga war a ànd ak moom di dund diine ngir bu ëllëgee ngeen am tabi aljana, moom mu lànk ne du ko dund, kooku aw la jël la. Boo ci jéemee jéem ba sonn, ña nga xam ñëpp jéem ci mënta saafarawu, sopp nañ nga fase. Loolu it bokk na ci lislaam bi digle. Waaye daa doon lu xaraam, fase daa nekk lu xaraam. Bokk na ca fase jigéen joo xam ne dafa setu, moo xam dafa gis baax te laabagut, moo xam dafa am doom te meret mi jeexagut. Jamono jooju fase fi jigéen dafa xaraam, képp ku ko def am na bakkaar. Te it dañ lay wax ne rek bu dee fase muñ mën a defaraat, dañ lay géttan forcé la nga defaraat, teewut fase mi tàbbi na moom. Waaye bu nekkut ñetti fase, ñetti fase kenn mu ko defaraat. Waaye bu ko nekkut dañ lay wax ne fase mi tàbbi na de, waaye demal nga defaraat. Boo ko defaraatee nag ba mu set, su fekkee ne bëgg nga wéy yor ko nga yor ko, bu fekkee ne bëgg ngaa tàggoo nga tàggoo moom. Waaye ku ne ci mbërëg kenn du ko fase, ku ne ci meret kenn du ko fase. Day gis koo xam ne day am soxnaam déggoo di ko am, mu am doom rek ñu ngénte ba noppi rek mu ne ko yeewi naa, loolu xaram. Ndax ñaare foofu jigéen ji day fekk setagul, parce que moom dafa xaraam donte tàbbi na, waaye dañ ko waroon a defaraat. Kon atte yëpp dana gaar ci fase, dana nekk li cosaan moom lu dagan la, waaye léeg-léeg mu xaraam, mu nekk lu xaraam ci nit, léeg-léeg mu nekk lu war nit, ndax fi mu toll moom. Fase yi am nag ci lislaam ñetti xeeti, ñaar wala boog ñaari fase rek la ci benn itibaar, mooy fase mu tegu ci sunna ak fase mu teguwul ci sunna, muy fase bidaa. Fase mu tegu ci sunna mooy nit ki fase soxnaam benn yoon, te bi mu koy fase soxna si nekk ci ak laab, te laab googu moom jotewu ci ak moom. Fanaan ak si soxna ngeen xëy xuloo nga wàcce ko, du fasem sunna. Maanaam boo ko bëggee fase négal ba mu mbërëg ba set, bala nga ko bala moom bala ngaa jaxasoo moom nga fase ko, te boo koy fase it na doon mel ne fase. Loolu fase mu tegu ci sunna la. Bu fekkee daal sabab yi tax fase am am na. Nga gis lislaam kon ku fépp day fexe ba mer warut am, ndax bu fekkee da ngeen seq loo xam ne wax nga ci wax sottiwul, fekk ko mu set waaye jaxasoo ngeen, ngay naa bàyyi ba mu gis baax, mu gis baax nga bàyyi ba mu laab, ba mu laabee nag laata ngay jaxasoo moom diggante bi xalaat nga fi, xool nga tas gi lu mu lay jural lépp, ba day mel ne boo koy def dana fekk man nga ko. Waaye yàkkamti mooy waral ñu def ko ci fekk lu demee noonu. Mooy jullit léeg-léeg nit fase soxnaam, lay bu ne la ñu lay, dama meroon nag kenn fekkiwu ko, Amul seere. Yooyu yëpp du tax du tee fase tàbbi moom. Dégg nga, nit ki moom féeg mi ngi ànd ak sagoom, xelam dara sikku ci, bu fasee soxnaam fase na ko. Loolu nag fi lislaam jaarlu, boo fi jaaree mën naa am fase buy tàbbi doo ko rëccuti. Kon fase mu benn lu ëpp benn yoon du sunna, fase ko ci ñàkk laab du sunna, fase ko ci laab goo xam ne dangaa jaxasoo moom door koo fase du sunna. Bu ko defee nag fase dana nekk fasem payli, dana nekk fase mu facc, dana nekk fase mu dog. Ñetti xeeti fase yi am na. Fasem payle mooy fase moo xam ne fii ak idda ji jeexut soxna si tas nga waaye tasut, mooy yow ba tey daanaka yaay borom këram, yaa ko war a dundal, yaa ko war a dëkkal, boo fa yaa ko war a faj. Te yéen ñaar ku ci faatu ci diggante bi te idda ji jeexut da ngeen doonante. Fase mu la ñu di fasem payle. Léeg-léeg ñu fase soxnaam, ñu toog di bu gàtt far mu faatu, dañuy woo soxna mu ñëw muuru, ndax fasem payle la woon te idda ji jeexut. Fase mi ci des mooy fasem baa in, moom mooy xam ne moom mëni su ko fayli, waaye nag man ngaa takkaat. Soo bëggee ndaw si da ngay dem wax ak ay kilifaam, joxewaat cen, ñu dajawaat ci jàkka ja fasalaat la ko. Parce que mi ñu waxoon léegi muy fasem payle, bu idda ji jeexee day soppaliku nekk bàyyi, nekk fase bi mu wax. Fase soxna fasem payle, fayle woo ko ba idda ji jeex, soppaliku nekk bàyyi, mooy boo ko bëggee mën nga ko takkaat, waaye nag da ngay dem waxtaanaat bañ juboo, nga joxe cen, ñu daje wut ay seere may la ko. Bu dee fasem payle nag li tax mu kii moom laaju dara, yow bi fase yaa naan maa waxoon waqe mu jeex, laaju ñu laaj soxna si, laaj ay bokkum. Léeg-léeg nit fase bëgg a fay rek ñu naa ko demee noonu dañ koy waxtaanee, déedéet. Bu dee fasem payle la, lépp mi ngi ci sa loxo yow góor gi, soo ko ne maa waxoon ne fase naa la génn naa ca, jeex na, dellu si waat nekk soxna. Foofu it léeg-léeg kilifa yi di ci jafeel naan yaa ko fase, bëgg indi ay jafe-jafe, fekk bu fekkee fasem payle la dara day wax rek maa ko defoon génn naa ci. Fasem bàyyi mu ne dañuy fasaat kooku moom faaw ñu ànd ci mu nangu ñu door ko mën a maywaat. Boo ko fasee ñetti yoon nag, ñetti yoon yi moo xam ci benn baat la, moo xam da nga koo fase takkaat ko fasewaat ko takkaat ko fasewaat ko, ñoo yem. Loolu boo ko defee moom sañootoo ko denc lu dul daa iddawu ci yow ba idda ji jeex, Yàlla dogal mu am beneen borom kër, borom kër ba ànd ak moom, ginnaaw ba Yàlla dogal seen diggante tas, mu iddawaat ba idda ji jeex, su waa mën ngaa dellusiwaat yow. Waaye feeg loolu amul, buñ la ko fasalee it fasuwul. Maanaam ku fase soxnaam ñetti yoon, buñ ko fasalaatee te jaarut feneen fasuwul. Jaar gi it bu mu doon baara yëgoo, mooy yow nga am sa xarit wala sa benn waay ne ko daal soxna si ma ko takkoon waaye doylu ma ci te fase naa ko ñetti yoon, daa bëgg nga jaar fi, ñu daa koy may kooku. Man naa am sax seen ga lépp yaa koy joxe, ab diir nga mu fase wa ko, yow nga daal di jëlaat. Loolu mooy muxallil, nikaaxul muxallil du dagan. Maanaam waa ji def na lu xaraam, daanaka njaaloo la, te du tax mu sañ góor gi sañ ko takk, kon amul njariñ, kon amul njariñ. Ñetti façon yi kon ñoo am, mu nekk rajaa yi, wala mu nekk ba'in, wala mu nekk batta. Waaw, ñetti façon yi ñoo am ci sharia islamique. Kon bu ci nekk it att yooyu ñu wax moo ci aju. Pasem sunna mi wax nag mooy kon matale sart yooyu, bu ci benn sart manqué pasem bi daa la. Ku fase soxnaam lu ëpp benn yoon, jékki-jékki mer rek ne ko fase daal fukki yoon, loolu pasem bi daa la waaye day tabbi. Ku wax soxnaam fanaan ak moom xëy fase ko, pasem bi daa la waaye day tabbi. Ku fase soxnaam ci mbërëg wala mu fase ko ci mere, daf na lu xaraam waaye fase ma day tabbi. Bu ko defee nag ponk yi nga xam ne am na ci fase ñeent la, ñeenti ponk mu am ci fase. Bu njëkk bi mooy kii fase kan la. Loolu mën na di bàyyi xel mbokk yi, kii fase kan la. Fase ci loxo boroom kër la nekk, fase ci loxo boroom kër la nekk.
Keneen mënu koo def xanaa ku mu wuutal wala ku taxaw taxawaayam mu mel ne yoon. Wolof yi dañuy wax lu am solo te muy wax ju dëggu ci sharia, mooy sëy la ko takk tasu ko. Ab sëy waliyu kilifa jigéen ji moo koy fas, waaye mënu ko fecc. Soo mayee nit sa doom muy sëy bu yàgg nga mere ko, xëy xëy ne ko maa la ko mayoon tas naa ko, dara dara xewagu fa, tasagoo de, yow maye nga man waaye mënoo fase. Loolu baax nañu di ko bàyyi xel. Léeg-léeg am ñoo xam dañuy saa bu ñu meree seen goro rek woo doom ñu ne ko maa la ko mayoon tas naa ko, déedéet, li ko takk tasu, wali yu moo koy takk waaye wali yu mënu koo tas. Benn lar jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa may ab laram la mu may ko ab jibéeram, ñu ñaan yëpp mooy moom. Mere waa ji rek daal di xëy na ko tas naa jabar. Lar ba it di ko am fulla daal dem ci sangu bindee fi sallallahu alayhi wa sallam ne ko sama borom day dama mayoon soxna mere ma tas ko tas ko. Ci la waxe woon ne innama talaaqu liman axada bis saaq. Ci la waxe woon ne borom kër rek moo sañ a fase. Lim lay moom jigéen ji moom amul sañ-sañ ci fase la, fase soxna. Borom kër mooy fase soxna wala yoon. Kon loolu mën naa xam léeg-léeg bu ëpp say téye borom kër lànk bañ a fase sañ nañ ko yóbbu ci yoon. Yoon nag day xool, bu xoolee ba gis ne sëy bi tase ci gën, day wax góor gi ne ko fase ko, bu lànkee mu ne ko fase naa ko sa tur, bu day wéy. Waaye nag way jur ak kilifa gi rek doyut. Xanaa ñu demoon foo xam ne loolu amu fa, tribunal amu fa, kilifteef amu fa. Su boobaa nag buñ dajee ci jàkka ji kilifa yi daje mën nañoo taxaw taxawaay yoon foofu. Waaye fu yoon am moom dañoo war dem ci yoon. Bu loolu amut ñu jekki-jekki ne tas nañ sëy bi, jigéen ji iddawu noppi ñu may ko keneen, kuñ ko mën a may soxna si jàmbur lañ ko may. Ndax ab sëy feeg fecceguñ ko feccikuwul. Kon boo fasaatee ci kawam loolu du fasu, boo fasaatee ci kawam loolu du fasu. Loolu it mat naa bàyyi xel bu baax a baax. Kon kii fase mooy borom kër wala ku mu yónni ne la faseel ma, mën naa yónni ko ku neex na, ba ci soxnaam sax mën na ko ne fase ma ak noonu sa loxo. Léeg-léeg nga dégg ko ne soxnaam yaa fi bàyyi sa bopp, loolu tànn loola mbokk yi, képp ku ko wax soxna bu soxna si demee ñàkk nga soxna, te bu demee ñetti fase lay doon. Moo tax bat moo tax moytu la, yaa fi bàyyi sa bopp, loo mer mer bu la wax loolu, ndax mooy ne bu la neexee toog bu la neexee dem. Bu tànnee dem nag mooy day tànn tàggoog yow définitivement, loolu mooy ñetti fase. Kon man ngaa faseloo sa soxna, man ngaa faseloo keneen, man ngaa yónni nit ne ko fasel ma, waaye bu borom kër moo koy def. Bu jafe-jafe amee borom kër bi lànk, sañ nañu dem ci yoon, yoon moom xool bu gisee day tas mu tas. Keneen bi ci topp sart mooy ki ñuy fase kan la, soxna la ñuy fase, soxna la ñuy fase. Kon kenn mënta fase ku dul soxna. Soxna si nag mën naa nekk bi i'tibaari maa kaan wala mën naa nekk bi i'tibaari maa sayakun. Masala ku doon ngoro nit, xam naa mu sonal ko, mu ne ko yow daal bis bu la takkee fase naa la, bis buñ dayee ci jàkka ja ne ko may naa la, mu ne nangu naa, sëy bu tas na, ndax moo waxoon ne ko su ma la takkee fase naa la. Loolu mën naa moytu. Kon ki nekk soxna nii wala nga ngay ña mébét mu nekk soxna bu ëllëgee boo ko diggee fase te waxoo ko ne dinaa ko, waaye da nga ne ko fase naa la, su boobaa day tàbbi. Li ci des mooy liy tegtale fase mooy lan? Liy tegtale fase mbokk yi mooy gépp kàddu gu ji yëkkati ci sagoom te yéene ja fase fasel ak noo ko mën a wax. Dañuy wax sax ne boo ne woon su soxna may ma ndox ma naan te fas ci ne fase la, bu la mayee ndox fas ba tas. Lañ ci yéene mooy jàpp mu la ñu xool. Kon loo wax rek lañ koy yéene. Am na baat yoo xam ne boo ko waxee ne yéene wu ma ci fase moom du tee mu nekk fase moom. Mais bu dee ci arab nga jëfandikoo baat boo xam ne too ak laam ak xaaf mi ngi ci, mooy taaliq, mutallaqa, yooyu noo ko mën a waxee fase la moom. Boo ne yéene wu ma ci fase duñ nangu, dañuy jàpp ne nga rëccu rek. Waaw, waaye nag boo ne ma su soxna yeewi naa la, demal say bokk, demal ñibbi, génnal kër gi, ñu laaj la loo ci jublu, nga ne fase laa jublu, fase la.
Waaye yooyu nag boo ci jublu fase moom du ko doon, ndax génnal kër gi mën nga ko wax ngir ne ko demal ba sama xel delsi wala nangam, waaye boo ci yéenee fase mu nekk fase. Kon bépp baat bu nit wax te yéene ca fase moom la. Loo boo bindee fase, parce que mën nañ ko bind moom la. Dañuy waxee nag boo bindoon ab bataaxel ba caa fase soxna, jamono yi ñu koy bind moom maa dogu nga ci fase ko, ba nga ko xasee bind ak sëy ba tas na. Nit gis leetar bi ak mu ñàkk koo gis ñoo ci yam, sa diggante ak sa borom mu sëy bi tas na. Waaye léeg-léeg nga bind leetar te dogoo woo, da ngaa bëgg a wax ne naa ko bind tegani, bu ma defatee li mu defoon daal ma jox ko leetar muy faseem. Leetar boobu la ñuy wax ne fii ak ndaw si jotu ci sëy bi tasagut, waaye bis boo sàgganee ba ndaw si jot sëy bi tas na. Kon boo koy denc, denc ko fu wóor foo xam ne du ko gis, bu fekkee dogu woo ci. Mooy loo xam ne it soo ko waxee kaf jëmu ci. Ñaar yii bu kenn kafe mbokk yi, takk ab sëy ak fase ab sëy, kaf jëmu ci. Yow miy wax ànd ak sa sago ne may naa la soxna, mu ne nangu naa, te yow yaa war a maye, sëy fasuma. Fase naa la te yow yaa war a fase, sëy ba tas. Dama doon kaf ak dañ doon théâtre ak yëpp jëmu ci. Moo tax bàyyi xel baat yooyu, kaf jëmu ci, kenn du ko foyee. Léegi nag bokk na ci beneen sart it mooy ponki fase mooy na nga ko jublu. Maanaam yow miy wax ji yaa jubloo wax, ma kii tàggoo sagoom xamut fu mu ne, li muy wax jàpp ko xamut. Waaye koo xam ne baat yi mu wax moo ko jublu, kooku bu noppee sëy ba tas. Ñàkk jublu mi ngi am ci lu mel ne tey koo xam ne déggut arab, benn waaye ñëw ne ko neel na wax ne zawjuhu taaliq, mu daal koy wax te xamul li wax lu mu doon. Wala neel say jabar ji fase na, te waa ji déggul wolof, mu wax loolu. Ñu laaj ko ne kon fase nga sa jabar, mu ne luy loolu, ñu ne ko lii nga wax loolu lay teg, moom jubul loolu ndax xamul baat boobu. Kon koo xam ne yaa jubloo wax wax ji, xam ne ci sa sago nga ko waxee, yaa ko jublu, moom day tàgg. Nit nag léeg-léeg mu toll foo xam ne amut àtte, kooku duñ jàpp ay waxam, waaye dara jotu la, da ngaa mer rek, dégg nga, wala da ngaa sonn rek jaaxle, léeg-léeg son la sonn boo xam ne, waaye nag li ngay wax lépp yaa ko tey, xam nga ko, bu waa sëy bi lay tas. Lii sabab fase nag mbokk yi bare bare la. Ginnaaw bu ñu xamee fase ci aju yi, li koy sabab ba tax mu bari Sénégal lool, bari goo xam ne jaaxal na kilifa yu bari. Ñaare ba it li ñuy daj maye daf ci alal ju dul jeex, xëy xëy rek na sëy ba tas na. Loolu fi ne bokk na ci ñàkk a bàyyi xel jàngalem lislaam. Lislaam daa bëggoon bu ñuy mayee soxna cen gi di néew. Yonent Yàlla Muhammad alayhi salaam nee na sëy bi gën a yaakaar barke mooy bi gën a néew cen. Léeg-léeg la ngi sëy bu tas, lijjanti ko jafe ndax cen gañ ca mayoon daa bari, waaje nañ ko fay alalam, te ñooñu lekk nañ xaalis ba mënuñoo fay. Sabab yi li ci jiitu, yéene ju sellut. Ku takk soxna te yéene ju sellut mën naa tax nga gaaw fase. Soxna lu ci war a dugal nit mooy yéene ñaar, fegu ak njaboot. Ñaar yooyu boo ko yéenee bëgg a fegu, da nga xam ne boo tàggoo soxna si te yow mënoo téye sa bopp, da nga ruur toolu jàmbur, te ku ruur toolu jàmbur nag yoon dal sa kaw. Léegi nag boobaa da nga ko téye ak njum défu yi mën na ci moom, da nga naan ak lu mën a xew ma yor ko moo gën a woyof, ma bàyyi ko muy dem may taxawaale. Bi ñu des it ku yéene am njaboot, sikk yéene ci soxna si, waaye mi ngi jur ay doom, da nga ko mën a muñ te doo ko fase. Waaye bu yéene seetlu nga xam ne xëy na yéene ci dugal daal du am solo, mën naa waral bu ngeen dikkee diir bu gàtt sëy bi daal tas. Ñàkk xemmeem, maanaam ñàkk doon aajo, loolu dana tax ab sëy gaaw a tas. Am na ñoo xam ne ñu ngi takk soxna waaye du aajo ci ñoom, toppandoo moo leen ci dugal. Diw ñaareel la, diw ñaareel la, diw ñaareel la, imaam ñaareel la, man dama ñaareel, te yemoo ilimaan doole, boo ñaareel rek du yàgg. Moo tax yooyu na nekk aajo, nga dem ba yëg ne kër gi kat war nga am soxna, wala kenn ki fi nekk doyut ngir taxawaayu kër gi.
Nga wuti keneen mu wétli la. Waaye kenn doy na la, léeg-léeg sax kenn ki xaw na la ëpp, ndax da ngay ànd mu jóg daanu. Ma nepp ngay dem ñaareel, ndax waa koñ bi ñu ngi fi moom maaseeloon ñëpp ñaareel lañ, ñoom dañoo mën a ñaareel te yow mën a góo, kon muñal ba mën ko rek. Waaye boo forcé def ko, bokk na ci lii war ab sëy di gaaw a tas. Ndax ku yenu lu attanut sa ndigg rax, loolu mooy li wér. Ku yenu lu attanut ndiggam rax. Kon loolu jàpp naa ne bokk na ci sabab yi tax léeg-léeg ab sëy di gaaw a tas. Kon na nekk aajo, bu la ci toppandoo mukk dugal, bu la ci classe yi laa bokk, génération wala ñi ma bokkal ñëpp ñaari galon lañ yor, kon naa yor ñaari galon, bu la ci loolu dugal. Dégg nga, bi ci des it tànn bu rafetul, maanaam ñàkk mën a tànn ci ni soxna li lislaam santaane, boo ci jaaroon tànn bu rafet mën naa am lañ ko gis ba tax nga bëgg a wàcc, boo tànnoon tànn bu rafet doo dal. Moo tax soxna dañ koy tànn, boroom kër dañ koy tànn. Waaye day ci mbedd mi rek kenn ku ne sa moroom yéem la, ngeen dem lijjanti daal di ànd, bu ngeen doxee tuuti kenn ku ne gis moom lu ko naqari, su ngeen mënta muñ dañuy tàggoo. Kon loolu jàpp naa ne jar na bàyyi xel. Bu ñuy tànn nañ ko tànn. Nit jigéen dañuy wax ne bokk na ci liñ koy xamee ay bokkam, ay yaayam, bàjjenam, ay magam, nuñ mel rek rafetal njort ci noonu lay mel. Waaye koo xam ne mbokkam yépp buñ sëyee tas nañ, nga xam loolu ñëw di ko takk, bu ngeen toogee ay fan mu tas, bu mu la bett, bu mu la bett. Dégg nga? Kon loolu it bi ci des it ñàkk a xam àqi sëy dana tax ab sëy gaaw a tas. Ñàkk xam àq yi, dañuy jékki-jékki rek wutal soxna, soxna si wutal ko borom kër, fekk waajaluñ ko waajtaay wi war ngir mu mën a dékku ab sëy. Li wolof yi wax naan saako kaani la buñ muure suukar, waaw dañoo bëgg wax ne coono yi mu ëpp bànneex bi. Bu ñu waajalul nit ki nag ci loolu, waaye jékki-jékki dugal ko ca, bu dem yembar wala mu ab ragal, bu doxee te day génn. Moo tax ab sëy dañ koo war a waaj ba nga xam ne kenn koy na nga xam àq yi. Ñu jàngal góor gi àq yor soxna, mu xam ne jaamu Yàlla la njëkk muy doon leneen. Dañuy takk soxna ngir jaamu Yàlla. Xamal soxna si ne ko fee nga nekk da nga fay liggéeyal Yàlla, waaye doonul loo xam ne rek da ngay xool mu neex la, saabu la naqaree nga jënd ci. Soo ko rafetalee mën nga ci am ngërëmu Yàlla, am ci aljanna bu ëllëgee. Boo ko ñaawalee waliyaasu billaah mën na la jural leneen. Loolu buñ ci doon yee nit ki mu xam àq yooyu, bu dikkee dana ko jéem a rafetal. Waaye léeg-léeg nga boole ñaar ñoo xam ne muy góor gi mu jigéen ji, kenn ci ñoom ñaar xamul àq yi dencante, jàpp ne bànneex la, fii yéen a ngi déggoo muy neex baax na, bu naqaree koy daa war a dem, demul noonu. Bokk na ci li tas ay sëy it ñàkk mën a yor, mooy nit koo xam ne li ëpp sëy laaj. Yéen Yàlla moo daa waxoon ne man istataa minkumul baata la waxoon, ku ci mën a yor soxna, lim laaj ci mën koo dundal, mën koo dëkkal, mën koo dëkkoo, yooyu yor nga ko, demal takk soxna. Loolu la ku baax yéen islam waxoon. Léegi nag ñun suñ jafe-jafe mooy léeg-léeg yooyu yëpp du daje, day jekki-jekki rek wutal ko soxna fekk mënul dara, jéemul dara yi. Te soxna moom ñu bàyyi xel ne képp ku takk soxna léppam yaa yow la war, doonte soxna si am na xaalis. Jigéen bokk na ci li ko lislaam terale, dundal boppam waru ko fenn, amul fenn fu ko dundal boppam ware. Ay way juróom ñoo ko war a dundal, bu amee borom ko borom këram, bu amee doom ay doom. Bu dee amutoon yoon moo war a dundal ko ñooñu, waaye waru si ko bàyyi muy taxawal. Léegi nag loolu buñ ko xamee dana saafara lu bare bare, waaye ñàkk koo xam nag dana waral moom itam ab sëy di gaaw a tas. Kon ñu bàyyi xel loolu ne li mu laaj ci ay coonay alal na ko nit ki mën a waajal door a takk soxna.
Mag ñi nag ridwanullahi alayhim amoon nañ solo lool ci ñoom, daanañ def lu am solo. Loola mooy daanañ fexe ba soo waree takk soxna, ñoom dañ la wutal ab néeg ci biir kër gi, daal lay takk andi seetalal la, nel na demal di liggéey, loo am jox soxna, yoral la ko ab diir. Dañ naa wax lu am solo ne kër gu ne ci kër lay juddoo. Loolu baaxoon la ndax dara dimbali nit ki ci biir kër gi mu ànd fekk soxna si yi mën a gut ay waajuram mënaa leen ko ko, waaye ci biir nag gi it ci lañuy jàngantee. Léeg-léeg jafe-jafe am, waajur daal ci taxaw ba mu saafara, nga xam ne dañuy tàggatu bu ñuy dem seen kër bopp fekk na ñoom jekku nañ yëpp, bu ñu demee sëy ba mën naa tegu ci yoon. Léegi nag bokk na ci li tas sëy loolu amutul, waaye ji day dem di wut alal ba am ko, tabax këram, door takk jabar andi ci. Kooku day jàpp ne buur la boo xam ne kër gi kenn warut sëqat, sama kër maa ko moom, kenn du fi def lu ma neexut, nangam nangam. Te yow Yàlla mi la moom nga ne ci suufam def lu ko naqari guddeeg bëccëg, mu di la muñal, mun a muñal sa soxna. Loolu ci ak doy di la bokk. Moo tax yooyu bu ko nit ci xamee mën na koo dimbale ba yi muy ragal doo am. Bi ci des nag ñàkk a waaj, ñu bari waaju. Mag ñi dañ doon waajal seeni njaboot ngir ñu nekk ay borom kër, muy góor ñi ak jigéen. Léegi nag kenn waajal kenn dara, gone gi day màgg du yilif dara ba doon magum jëm, takk soxna jot ci moom, mu xëy takk soxna. Bu ko Yàlla dimbaliwut day jàpp ne ab jaam la am, ndax mën naa am dañ ko laaj alal yu bari mu joxe lépp bu mu ñëw, day jàpp ne ab jaam la am ci kër gi, bu ko neex la koy def. Mag ñi dañ daan def gone judde bu dee góor bu mënee dara xàmmee dañ koy dénk ak ginaar, ne ko ginaar gi yaa ko moom, mooy xëy ca ngunu la ubbi ginaar gi, fexe ba jox ko ndox, di ko toppatoo. Saa bu jant bi sooy dana fexe bu ginaar gi nekk dana ko jëli, fexe ba dugal ko ci ngunu li mu tëdd. Bu xëyee naan sama ginaar gi, sama ginaar gi, léeg-léeg mu ñaan yaayam pepp wala ñëw siyal ginaar gi. Bu dee ba dëgër ñu wutu ko am xar wala bëy, bu dee ba gën a dëgër ñu jox ko aw fas wala aw nag. Ki tàmm yor mala di ko taxaw ba mala bi miin ko, fu mu jëm mu topp ko, boo ko joxee nit dana ko taxaw. Kon mag ñi bàyyil xel ne loolu ab njàng la woon mu am solo, ñun ñu sàgg na ko, waaye dañuy mujj mala yooyu dañuy mujj xar mi da koy topp, saa bu ko séenee xam ne waaye ma nga ne, ndax taxaw gi. Waaw, loolu boo ko may def mala mu déggal la fonkale noonu, boo ko defee nit it lay gën a jàpp. Moo tax waaj gu baaxoon na. Bu dee gone gu jigéen balaa sëy yi dañ ko daan waajal, bu tàmbalee doomi sagar lañ koy njëkk a wutal, mu naan sama doom ji yaay, sama doom ji nàmput, sama doom ji nangam, nga xam ne mi ngi occupé wu ci keneen. Yaa ngi koy tàggat ci mu xam ne daa war a bàyyi xel ku dul moom. Léeg-léeg mu wut ay sagari morsa, tàmbale jàng ñaw ngir ne day ñawal doom ji ay yére, di tëral di napp nappal. Loolu lay dem dema dem ba bu demee ba am rakk xaw a dëgër, nga jël rakk ji féetale ko, mooy tëral, mooy yee, bu si bureau mooy jox garab, day mel ne doomu jur jur. Da rakk ji sax moom lay gën a fonk ci yaayam ndax moo gën a bàyyi xel. Kooku bis bu dee ba mat dem kër, soo ko yóbboo ci kër dana xam nañu taxawu nit, ndax sàmm na taxawu nit, tàggat nañ ko ci. Léegi nag luy am, góor gi ak jigéen ji amul koo xam day yilif kenn, day xëy daal bu amee tawféex bu jàng jotee dañ ko yóbbu mu jàngi, bu noppee ma ngi ci liggéeyam, waaye mës ta gérer kenn. Moom daal ndékkeem, añam, reeram lay lijjanti, lijjantiwul keneen, lijjantiwul leneen. Kooku bu xëyee xëy yor soxna mën naa jafe ci moom, bu xëyee xëy yor soxna mën naa jafe ci moom. Kon jàpp naa ne loolu it bokk na ci yi mat a bàyyi xel, yi sabab ab sëy bi gaaw a tas, mooy waajaloo nit ki ci mu doon baay mbaa mu doon yaay. Ak ubuwa ak umuma dañ ciy tàggatu. Nit du xëy xëy rek man. Gone yu jigéen yi ndeysaan léeg-léeg nga am ci ñoo xam ne seen doom day loru te ñoom ñoo ko lor, ndax nit bu tàmmee tëdd moom dong fu ne mu sànni fa tànk, xëy xëy am doom, Mën naa tëdd nelaw wàkk doom ji lay xew-xew ji. Loolu xam nañ ko ci soir, ay nit ñoo xam dañoo nelaw tëdd ci seen kaw doom, yow fekk doom ji faatu. Mosuñoo tàggatu ci ñu ñuy tëddee ci barab, mosuñ leen a jàngal dend ak sa rakk di ko wuuf di ko bàyyi xel. Daa xëy xëy rek mu dikkal ko. Léeg-léeg am ci ñoo xam ne bu joree doom, bu doom jooyee rek ñu saxal ko loolu daal di nelaw, muy nàmp di nàmp biir ba fees taxawut, mujj mu daal di sërëx coroxaan daal di faatu. Loolu mi ngi am fi mu ne ak laa yoo xam ne ñu duñ ko fisal, waaye yaay ji moo rey doom bi, donte jubluwu ko, waaye ñàkk xamam ak ñàkk tàggatu moo tax mu faatu. Kooku matul yaay. Moo tax yenn xale yi damay wax ne ñu bari dañoo pan yaay fi mu, ndax yaay joo xam ne tanewu la, ëpp la xam-xam ci dara daanaka, kooku pan yaay la. Waaye am na ci góor ñi it ñu mel noonu, waaye ñu dara seen doom bu amee jafe-jafe mënuñ ko lijjanti, ndax waajaluñ leen ci lijjanti ay jafe-jafe. Ñooñu ne mënuñu yor kër, mooy jur bu kër taxawee rek ni suut tàmbalee rëng-rëngi, tàmbalee rëng-rëngi. Ak it li ma wax léegi bokk na ci sabab yi mag ñi dañ doon jàpp ci sëy bi, maddiyan ak maanawiyan. Maddiyan mooy li nga amul, dañuy wax demal indi li nga am, dawuñ nangoo ñëw dafa la lépp nag, ndax dañuy bañ nga ñàkk jom. Dañ lay wax demal indi li nga am, nga dem dajalaat ba am li nga am, boo dikkee ñu daa koy jël mottali ko daal lay takkal. Léegi nag ci kër gi saa bu ngeen jotee, saa bu soo tooñee soxna si wala mu tooñ la, mu dem boole la ak sa baay, mu woo la yedd la, xamal ne jigéen dañ koy yërëm, dañ koy sutura, dañ koy yër, di la wax ay théorie yoo xam ne yu am solo la. Mag ñi dañuy wax lu am solo loo xam ne léeg-léeg bu ñuy fas ab sëy wala ñu léemu soxna lañ koy wax, waaye man damay faral di wax ne ñi koy dégg dëgg-dëgg bokkut ak ñi ko war a dégg bokkut ak ñi koy dégg. Loolu soxna borom kër bi ak soxna dañoo war a teew, waaye soxna si mooy teew. Imaam ñoom ñu jël si seet bi la ñuy wax ne la bu ngeen demee nangam ak nangam lu am njariñ, imaam ne waaw bu soobee Yàlla, waaye bu génnee këram la jëm. Xam nga dañ lay wax naa la jigéen buñ ko dee bàyyi ba guddi ñu di ko yóbbu, ba pare dañ koy muur, kon bëgg nañ ko ko suturaal. Lu tax guddi? Lu tax ñu di ko muur buy dem? Xam nañ ne dañ ko war a suturaal. Lu tax mu jógee kër ndeyam ak baayam lépp ne fa, ñu ne ko yow sa dund feneen la aju. Kon doon naa xam ne loola àq ju rëy la, àqi baay ak yaay ni mu amee doole, ñun la bakku bis ni kay dem foo xam ne ñu moo gën a moo ëpp doole ci ñëw yaay ak baay, waaye du ko yëg, dañ koy def nii rek kenn du yëg dara. Fekkoon nag dañuy teew yooyu yëpp ñu di ko dégg di ko xam, jàpp naa ne dana soppi lu bari ci ni ñuy àndee. Bu ci desit bokk na ci li waral sëy yu bari yi tas, maanaa mel noo melul. Ñaare ki ñi ngoro ni ñuy mel meluñu, jigéen ñi ñuy ngoro ni ñuy mel meluñu, ni ñu mel meluñu, dañuy tricher. Ki ne kuy ngoro ji ñaare day waaj ba jekk, lépp luy tax bu demee ñu nangu ko dana ko wut, bu ñaawee dana fexe ba rafet, boo wuti yére abbu ko, boo wut oto abbu oto. Léegi yooyu noonu boo demee ñu gis la noonu, jàppale noonu nga mel ba tax ñu may la soxna, nga dëkk ci kër gi ndeke meloo noonu, looy xew? Bu tawfiix amul ñu ne kii dañoo war moom ba mu daan dikk oto yi fi daa andi, bassin yi mu daan sol ndekete yëpp da ko ab. Waaye nit nekk naturel dafa baax, ni nga mel rek nga mel, ni nga xam ne fu ñu la fekk noonu nga mel, ku lay bëgg bëgg la noonu, loolu mooy li am solo. Soxna it noonu léegi la ñu peinture ba nga xam ne da ngay jàpp ne ñoo dàq ci dëkk bi, loolu ñu def ko ci seen yaram, ah waaye bis bu yooyu yëpp dajee mu dugg ci wane ba génn, da nga naan xanaa kii du ko ma gisoon. Loolu it bu amul tawfeex nooy def, daa ne man kama doon ngor du kii. Moo tax fexe ba nekk naturel daal baax na, ku lay bëgg bëgg la ci li nga mel. Lislaam day tere mboolem xeet yi lëntal yi. Jokk kawar gii bu ngeen gisee lislaam, soxna si ñëwoon xadis bi ci rot daa ñëw ci yonent bi ne ko sama doom dañ ko maye, boroom këram di ko laaj yaa ngasoon kawar gi ruus, ndax mën naa koo jokk? Mu ne ko déedéet, loolu triche la. Kon ku wéradi Nekk ab séet amut kawar, waaye nee nañ ko bàyyi noonu. Borom kër gis nga xam ne soxnaam amut kawar, waaye boo ko naxee wutal kawar bu jekk bu mel ne moo ko moom, benn bis nga fekk ko rek mu dindi kaw teg ne di nuru lu kenn xamut. Loolu boo yoree jikko ju mel ne moom day tàggoo. Moo tax yooyu bokk na ci yi tas ay sëy. Nit ñi ni ñuy wane ne noonu lañ mel, meluñ noonu. Kon ku ci ngoro si na nga fexe mel ni nga mel, yóbbul li nga am, dégg nga, maanaam war am mbaam dem ngoro ji dara nekk, ndax dañuy xam ne yëpp ay tolluwaay la. Bu jëlee it bañ ñu dàq la ci ngoro jërul yenn yi, bañ ñu dàq la ci ngoro jërut woote lu nekkul. Ngoro mbokk yi ku ne dàq nañ la ci. Mag ñi dañ laa wax naan kenn ku ne doon nga ci sa baay ngoro ñu dàq la. Jërut bañ, jërut jàppe ko dara nag, donte nit ñi fii foo ngoro ñu dàq la moom ñoo noonu nga leen jàppe. Saa boo déggatee ku wax ñoom nga ne ko ñooñu baaxul, sa ñàkk baax gépp yeesuwut dama faa ngoro ñu dàq ma, te mën naa am li ñu dàqe lu jaadu la. Sangu bindee fi sallallahu alayhi wa sallam ngoro na nit dàq mu dàq ko, jël na soxna andi ko, soxna si ne ko a'uuzu billahi minka, mu ne ko yaa ngi muslu ci koo xam ne ci moom ñëpp ci moom la ñuy muslu, demal ñibbi. Donte ñenn ñi nee nañ soxna yaa ko ñoo ko wax loolu, am na ñu ne dañ ko ne baat bi mu gën a bëgg daal mooy ne ko a'uuzu billahi minka boo wéetee ak moom. Fekk dañ ko gis mu jongo ma lool, xam naa ñu xalaat ne boo tuut mu jël place ñenn ñi, ñu fexe ba dafa koy pexe pexe it lu yàgg la ci diine ji. Am na ñu wax lool ne loolu waral mu wax ko lool, waaye bu mu ko waxee ca la ko ku tedd ci yow yi. Kon ngor ñu dàq la dara nekku ci. Fexeel ba bu fekkee da nga am dañ lay tuumaal sikk, bu sikk seen ci yow rek, ndax nit dañ la dàq te fekk illa la. Am na ku mos a ngor moom yonent salaam mu ne ko man day sang bi damaa yor ay doom yu ndaw te xam naa ne yor jox leen seen àq jox la sa àq mënu ma ko boole. Mu ne ko wax na dëgg, daa koy jéggal. Ndax léeg-léegi nit gàntu gàntu goo xam ne lu tegu ci yoon la, la tax mu gàntu am na firnde, ndax bu ñëwee mënu laa jox say àq ba nga mat, mbaa boog dana xañ jeneen àq yu ko war. Moo tax bu jàpp ne ku la dàq rek da la bañ, wala am na lu ñu wax, am na lu ñu waxante loo xam ne fekke woo ko moo tax ñu dàq la. Ba tey bokk na ci liy yàq li war a tas yu bari yi, goro yi. Bari na sëy yu tas yoo xam ne goro yi ñoo ko tas, rawatina goro yi jigéen yi, rawatina ñu sëy ba tas. Dañuy ne ci kër gi sëy wuñ ba pare bëgg a tas sëy jàmbur yi. Waaw, bu dégg bëccëg lu ndaw si def ñu sikk ko, bu toggee ñu ne neexut, bu tayee ñu ne daa weex kaani, bi ñu daa weex xorom, bi ñu daa weex nangam, di ko sikk, bu fóote ñu ne setut, bu paasee ñu ne lakk na sama yére yi, duñ ko may jàmm. Day dem du ko mën a dékku, mu xëy abal leen. Léeg-léeg sëy yu tas yoo xam ne borom kër gi ab soxna jotewuñ dara, mère bi ci kër gi ak ay doomu jigéen ñoo xeex ndaw si ba mu dem. Te ñoom it nag du seen intérêt, ndax buñ ko xeex ba du darañu wuti keneen. Soxna dafa am solo ci kër. Mag ngi dañuy wax naan aawoo mooy ki aw yaay. Waaw, yaay mooy taxaw bu amee soxna nag, soxna si mooy wuutu yaay ci yow. Ku mel noonu nag dañ ko war a jàppale. Bu melee nu gënul nga dimbale ko, ne ko yow ni ngay sëy du nii, wax ko ci pet, dimbale ko di ko labiré. Waaye bu fekkee moom yaa ngi taxaw rek di seen mu def njaaxum ba nga jébaane ko, loolu bokk na ci mbokk yi liy tas sëy. Ay goro yu ne ci kër duñ wax jàmm ci sëy ba. Saa bu génnoon dem fenn, borom ko dëkk ñu ne ko sosoo day taxawal, démb yenduwu fi, duñ lijjën sax kër baayam la yendu wala yitte, dañ naan rek dafa day taxawal yenduwu fi. Te loolu baaxut ci kër, wan ginnaaw sa kër ñu lay wax ay jafe-jafe toujours, di la wax ci sa njaboot loo xam ne même bu doon dëgg bu doo ko wax yow, ndax sutura, man satara mu'minan satarahu lahu, waaw, Yàlla suturaal ko. Man nga ko laabiré nag, taw jeex ko, waaye nag bu ko jébaane. Bu dee ay soxna yu bari dañuy faral ñenn ñi di xeex ñenn ñi. Am na ci goro yoo xam ne fi ne bu soxna si toggee ñu lekk, saa bu mu génnee ña nga naan neex nangam, neex cere, neex ceeb nangam, kenn ki bu leen joxee ñu ne suur na, te duñ ko teg fenn. Loolu xeetu xeexin la. Am na koo xam ne mënta dëkk loolu, day xëy takk bagage ne bàyyi leen. Loolu bokk na ci lii Waral tas yu bari léeg-léeg. Bu jëlee si nag góor ñi lañ dañoo mànduwut, am na ci ñoo xam ne dañoo mànduwut, dañ yor ñaari soxna jeng ba ñëpp xam dañoo jeng, jeng ba ñëpp xam ne dañoo jeng, loolu day tas kër. Te it nag baaxut. Ibn Islam nee na ku yor ñaari soxna maandu woo seen diggante bu yomal xamee booy dekki ñëpp dañuy dox normal, yow da ngay weng genn wer ngay doxee, te boo ñëpp dañuy xam ne yow sérieux bi nga nekkee àdduna ci sa kër, ndax xam nañ li waral loolu. Loolu mën naa moytu. Kon ñàkk a maandu boroom kër dana waral ab sëy di tas, faral kenn ci anam goo xam ne teguwul fenn, bu yàggee ñu gis dañ naan comme noonu yow ki nga bëgg naa la ko bàyyee te dem. Loolu it bokk na ci sabab yi nga xam ne bari na lool ay sëy yu tas yoo xam ne nii boo gëstoo ba ci biir borom kër ba moom maanduwul. Foofu nag dinaa leeral ne maandu la lislaam santaane, waaye santaanewul yamale. Ñaar yooyu bokkuñ de, maandu ak yamale bokkuñ. Lislaam maandu la santaane, kenn ku ne nga jox ko àqam, an tu'tiya kulla di xaqin xaqa, loolu mooy maandu. Ku ne am na àq. Jigéen ji boo leen takkee yàlla war a dundal lekk ba suur. Ku yàlla nattoo am ndaw ko naa boo xam ne 2 kilo ngay suur mu doog koo suur, musiba mu dal sa bopp la, waaye war ngaa wuti 2 kilo ngir mu suur, yaa ko war a jox mu lekk ba suur. Ak soxna soo xam ne ni xaaju libar bu ko lekkee suur, li la war kenn ku ne nga jox ko li koy suur. Waaye boo ne man xaaju libar laa moom lay joxe, kii moom lekk ba suur, kenn ki moom yëgul ne lekk na, loolu du maandu, dangaa yemale waaye maandu. Bu fekkee ki ak ndaama la, ki di am njool ngay xotti yenn mètre yu tolloo, kenn ki am ba desal, kenn ki jotlewul, dangaa yemale waaye maandu. Bàyyi xel ne lislaam maandu la santaane. Jigéen ñi fexeel ba wodd leen kenn ku lu ko jot, bu lekk jotee fexeel ba kenn ku lekk ba suur. Ku ci bëgg lekk nag nga xam ne yàlla la ko nattoo nga muñ ko. Loolu it baax nañu xam ko. Kon maandu gi bu amul rek jafe-jafe yu bari lay jur ci kër gi. Te maandu nag mbokk yi moo gën, mooy di ne nga yem ci ay li jigéen ñi juboo ci par benn bis la ñuy aye mooy cosaan, wala par ñaar, luñ ci déggoo rek ñoom mën naa nekk. Waaye nag nga yam ko bu ayam jeexee nga fégalal ko yàlla feneen. Waaye di sàcc ay moom bokk na ci li gën a bon ci kër. Sàcc ay day tax ñu yab la, day tax ñu xeeb la, dégg nga. Même ci nga koy sàcc di ko jox loolu nawati këli moom day jàpp na nga ko bañ, te lu ko fi jar newu fi nag, lu ko fi jar newu fi. Kon ne ci digg bi di jaar la ñëpp ci yoon bokk na li tax kër yam. Ñoom ñëpp seen xel daal, kenn ku ne xam ne moom àqam mi ngi koy am ba mat sëkk. Waaye bu amee ku yëg ne man kat damaa ne ci kër gi waaye doonu ma fi, daanaka bokkuma ci kër gi, doonu ma fi dara, sama àq kenn joxuma ko, damaa amul fu ma jëm rek moo tax demuma, kooku bis bu amee pexe day dem. Loolu bàyyi ko xel ne bokk na ci yi sabab ab sëy di tas. Loolu lenn la ci saw bi. Bu ko defee nag bu ñu bëggoo xam saafara yi nga xam ne mooy tom bi ñuy mujjee, waaw, nu ñuy def ba fexe ba sëy yi bañ a tas mbaa boog mun na néew, bu tas di amit bu mu bari, loolu mën a nekk la mbokk yi. Mooy nañ koy waajal. Ab sëy dañ koy waaj, waajtaay war sëkk. Yi ma waxoon ci góor gi jigéen ñi nañ leen waajal, nañ xam ne ab sëy responsabilité bu yàlla gàll ci loosu nit, góor gi war koo sàmm, jigéen ñi war koo sàmm. Du bànneex bu ñuy ànd bu naqaree ku ne dem, ànd di jaamu yàlla la, ànd di jaamu yàlla la. Loolu daa war na ci bopp nit ñi. Waaye ñëpp ñu takk soxna fi ñoom xememante lay doon, maanaam yëguñ sax ne yàllaa ko santaan, dañuy wax kenn ko daa xemem su morom rek, ñu gisante di waxtaan ba déggoo ne kon nañ dem ñu maye. Buñ soofantee rek yëfi yem. Kon nañ fexe ba waajal leen ci ñu xam ab sëy jaamu yàlla la balaa dara xew. Nañuy fexe ba it kuy takk soxna da doon aajo ci moom, ni mu ko waxee, da doon aajo, toll na ci mën a takk benn. Xam nga jekki-jekki ne war na maa takk soxna, Soxna dañuy wax ne deesu ko mat, deesu ko mat, dañ koy man. Am nga at sàngam man ngaa takk soxna, boo ko tëgg war man ngaa takk soxna de. Ndax li mu wax moom islam daa wax ne ku ci man lii tax nga mën a yor soxna kum ne ci yow demal takk, boo ko mënut mu ñëw te bari looy woor ngir mu fegal la sa bànneex ba doo mooy Yàlla. Kon loolu jar a bàyyi xel. Waaye gi daa mën a koo te jamono nam meloon bu njëkk, booy juri di la dimbule taxawu la nekkatul, boo ko takkee it yaay wéet ak moom, saa bu xëyee laaj dépasse amoo la ko jox, kooku nag bañ ca dugg gën mbokk yi. Ñaan Yàlla di sabablu ba bagee man dooru dugg. Te it yéen ju rafet dugal la ci li ma wax léegi, na doon bëgg ami doom, na doon bëgg a fegu ba doo mooy Yàlla. Waaye leneen lu dul lii bu la dugalee ci sëy mën na la caa génnewaat. Bi jëli si bala ngaa takk soxna nga diisoo, dem ci koñ rek daje nit ni kii daal ni ma ko gisee moom faaw ma takk, te xamoo fu mu jaar, xamoo mbokkam, xamoo lennam. Loolu wóorul, mooy waral nga dem ba ci gis ca loo xam ne da nga naan su ma yëgoon, gis ca loo naan su ma yëgoon. Mën naa bàyyi xel mbokk yi, dégg nga. Nit ñi am xel, am expérience ci kër, boo diisoo ñoom, man ko daa bëgg a takk soxna, man ngi la ñu daan def, gone daw jékki-jékki rek indi na bàyyi kii la bëgg may moom. Dañ daan lijjanti, demal kër diw, nijaay si nijaayam diw wala baayam diw, ku mat dem kër nga fa, xamante ngeen, seq ngeen ay teraanga, ñu dem ñu ngorol la fa may la fa, duñ la yeb duñ la xeeb. Waaye saa boo jékki-jékki dugg foo xam ne dañ la xamul, am melokaan bu boo wane ba nga ñëwee ñu daal lay may soxna ngir loola, gis njaboot ga ñëw sa kër fekk la fa génn xeeb la, daan ne doom yow looy wut fii, naa ko kii du sa nawle, du sa morom. Loolu mi ngi am, fekk nit ki moo ko teg boppam. Kon yooyu it buñ ko mënee moytu di diisoo ñi ñu war a diisool, dégg nga. Waaye dafa listixaara, listixaara Sayyiduna Jaabir radiyallahu anhu nee na dañ ñu ko daan jàngal nit ñu daan jàngale saari alxuraan, ñaanuk listixaara. Yonent Yàlla Muhammad alayhi salaam moo ne képp ku ci am mbir mu ko soxal mu yitteel, bala caa dugg na def listixaara, na julli ñaar rakka yoo xam du farata, tàll ay loxoom ñaan Yàlla borom, ko ne ko mbir mi maa ngi ciy dugg, bu gënee ci man Yàlla na nga ko jàppandal yombalal ma ko, su gënul ci man Yàlla na ma wëlbati sama xel te dogal mu lu gën ci man. Ñaare nit dañuy wax ne maa xaaba man istixaara, képp kuy def listixaar doo sooy mukk te yaakaar du tas, ndax Yàlla dañ la teg ci yoon. Waaye yooyu nag dañ ko fàtte, dañ ko sàggane. Listixaara nit mën na ko defal boppam, mën naa wut nit ku baax mu defal ko. Waaye nag waxuma ay fanaanoo yooyu, waxuma fanaanoo de, listixaara laa dégg nga. Di xool naa la yow naari yu nga te moom hawa yu la déggoowu leen, yooyu moom diine santaane wu, dégg nga. Kon fexe bay listixaara dana tax bu ngeen àndee ànd ba dina mën a yàgg. Bi ci des it tànn soxna ak borom kër dañ leen di tànn, dee su leen for ci mbedd. Maa ngi nee nañ portaatum jabar poñitum doom, ma ñe ko daan wax, portaatum jabar poñitum doom. Waaw, kuy def loolu mu for doom ji mën nga ko jur. Boo bëggee njaboot gu barkeel, njaboot gu tekki, da nga leen tànnal way jur. Góor gi na tànn soxna, soxna si na tànn borom kër. Sallallahu alayhi wa sallam nag wanoon nañu ni ñu tànnee. Bu dee góor xool leen ci ñaar, diine ak jikko. Bu dee jigéen xool leen diine ja. Dëgg la, ab taara nga fa, alal la nga fa, ab juddoo nga fa, waaye diine ja nag bu benn manqué bu mu doon diine ji. Waxoon na ne ñeent yooyu ñoo tax ñu takk soxna: alalam, ab taaram, ab juddoom ak diineem. Fa alayka bi zaati diin taribat yadaak la waxoon. Bu yëpp mën a daje nag moo gën. Waaye gis fay boo xam ne dañoo bari alal, yow nga daan ne man ñu riche ñi laay bëgg a dugg, boo fa duggee rek xeeb sa bopp. Boo yoree alal ba tax nga dugg fa, ñu may la ngir alal ji, bu alal jeexee ñu dem. Ku takk nit ngir taar, ab taar moom moo gën a ñàkk wëllëre ci àdduna. Boo màggatee ñàkk, boo woppee mu dem, boo sonnee sax duutu feeñ. Ku ñàkk wëllëre la moom taar.
Loolu waru ci sukkandiku takk soxna. Te it nag ñaaw daanaka amul, loo miin rek moo fi am. Lu rafet ci yow ba di la soow, am na koo xam ne daa ñaaw ci moom fi amroon nis bii la. Fii lay gis koo xam ne nit day rafet ci moom moom di ko yéem fu ne mu di fa wër, fekk yow boo ko xoolee di bëgg a wàcc. Yàlla moo bindee àdduna noonu, kon taar dëgg-dëgg amul, lu taaru fi yow moo am. Kon yooyu it waru see sukkandiku di andi soxla. Bu ci defee nag bokk na ci liy tax ab sëy mën a rafet yana yàgg it ànd bu rafet. Wa ashiruhunna bil ma'ruf, loolu la Alxuraan digle. Waaye aw yat dee su ko yore kër. Man sama kër kenn du wax, kenn du ŋaa, forcé forcé yoo xam ne ku fa nekk ci Sëñ Tuubaa ñun xol bu tàng la fay nekkee, kooku saa yoon fexe dem. Waaye da ngay rafet jikko mel na yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Soxna Aysa nee na dañ koo laaj ne ko waaw biir kër yonent bi ci biir kër yi lu mu daan def, mu ne ko li ñëpp def seen biir kër, bu dikkee fekk la ngay liggéey mu jàppale ci liggéey ba, boobu daalam dajee moo koy defaral boppam, bu amee luñ defar ca gétt ga mooy dem di ko defar, buñ noddee nag mu jàpp ngeen dem julli ji sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Waaye boo nekkee ci kër jàpp ne waroo def dara, waroo fas xañ sa morom, bu soxna doon yanu di sax doo ko attana gàttandu, da nga koy bàyyi muy kërën kërën, bu daanoo nga naa ko yaa ñàkk jom, amul jom, waaye itam amoo yërmaane de, jigéen dañ koy yërëm. Loolu ànd bu rafet boobu bokkoon na ci li tax ab sëy mën a yàgg. Saa bu yëgee ne yow yërëm nga ko, bàyyi nga ko xel, loolu mën naa tax moom itam mu muñ yeneen yi ci def. Boole ñaar, borom kër ci biir këram na boole ñaar su bëggee sëyam yàgg, di jëllale di jéggale. Waaw, di jëllale di jéggale. Waaye koo xam ne doo jëlale, loo ñu def rek ngay lu tax lii. Ñu baax ñi da ngay ñëw def dara ñu xam ne yaa ko def de, mel na yëguñ, waaye la nga jàll. Boo ëllëgee dañ la yar ci geneen anam ba nga xam ne lii kat moom xamoon na ko dëgg, dama ko waxu waaye xam naa ne xam na ko, waaye dootu ko defati mukk ci àdduna. Waaye nag di jéggale it, bu la tooñee ba xam ne moo la tooñ, bu la baal nga jéggal ko. Xool Yàlla ci su borom ñi nga xam ne yaa ngi koy tooñ bu dégg bëccëg mu di la suturaal. Bu ci def it nag goro yi xam ne nit bu jógee kër ay waajuram ñëw fekk si la, kooku mooy sa doom. Maanaam yow sa doom jigéen ñi nga am yow yaay, kooku du sa doom de, ndax feneen la lay jëm ëllëgee. Li ngay ñaan Yàlla bu ñaan nga amee doo ko gis yow lu bari. Kon ki nga dëkk dëkk gis mu lay fóotal del toggal, kooku mooy sa doom, mooy sa goro. Kooku boo ko fonkut koy fonk. Nit ñi bu ñu xamee yooyu danañ am yooyu daal. Mbokk yi, mooy li ma doon waxtaanee, lenn la ci jafe-jafe yi am ak yi koy mën a saafara. Bu yéene rafetee nag, pas-pas amit yu bari mën naa saafara, ndax ñun am nañ mag ñu baax ridwanullahi alayhim yoo xam ne bu ñu royee ci ñoom danañ mën a yor suñuy kër yo bu rafet, ñu yor jikko yu rafet, mën a muñ lool, mën a dékku lool, am yërmaani lool, am cofeel lool, waaye mën a yare lool ci ay teggin. Loolu nag buñ ci xoolee danañ mën a dem. Bu ci desit nag di góorgóorlu ci maandu ci kër yi, dajale fi jigéen yi ba noppi nag dajale mbooloo yor ci kenn moom lu jaadu, te léeg-léeg mu am ñoo xam ne mbooloo lañ dajale kenn lañ yor, lu baaxul. Ku mënta loolu yemal ci kenn, donte yor kenn du cosaan, yor benn soxna du cosaan, arrangé wu àdduna, amaluñu njariñ bu ëllëgee. Waaw, ndax buñ fekkoon kenn ku ne benn soxna la, am na jigéen ñu bari ñoo xam dañuy dund bu faatu duñu am borom kër. Yàlla nag dundu leen ngir loolu, bàyyi xel loolu. Kon ku ci mën a yor bopp benn na ko yor, waaye nag na ko yor ci maandu, na ko yor ci rafetal, na fexe bañ xam ne ñoom ñaar dañuy jàppalante, dañoo bokk wërsëg, seen wërsëg daa ci barab. Nañu roy soxna maam Anta Njaay Mbàkke ñi nga xam ne ba mu ñëwee kër maam Mor Anta Sali, ba mu nee ba kër ga war a yokk, moo dem lijjanti ba indi fi soxna Jaara. Loolu doy na ko ndam. Maanaam tara Sëñ Tuubaa ni mu toll lépp kenn ëpp lu ci soxna Njaay, ndax moo sabab la tax soxna su ñëw ci kër ga. Ba mu ko waxee mbokk dañ ko loolu dafa jege, day yàqu jigéen, muy leen lu baax dañ koy bokk. Jigéen ñi nañ bàyyi xel loolu, lu baax dañ koy bokk. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.